Defoon nañ ko daaw, fekk déwén Yàlla ñu koy baaxantal. Ren bu naree ñaaw mel ni daaw, God maa li ñaan may ñu bakkan ak dal. Sant Yàlla war na bépp jaam boo seetloo lu fi jot a jaar. Maa ngi tuub di jégalu sama matadi moomee puus ci jëf ji bon. Suñu jotee jégal nu jam ari ñu xuus ci at bu bees. At bi ñu génn am ñu ci bëgg ñi leen bëgg, ndeysaan, Yàlla na law ba faw. Am ñu ci ñàkk li ñu gënoon bëgg, dëgg-dëgg di leen mastaw. Xalam demoon na bay neex, ndeysaan, bu mu dagg. Yaakaar feesoon, xel yi féex, crise bi ñëw lépp la fadd. Di dund lu ñu mësul dund, bànneex, découverte, lamp yi tàkk, lépp leer, bul des ci néegu und. Dundal te sante ko ki ñu sàkk. Sunu réew mi Yàlla na ko Yàlla yokku taar. 2021 coowal Sonko, Adji Sarr, lu mel ni Yàlla na fi gëj, tey jaale ñëpp ñu ci passage dëj. Maa ngi ñaan ci atum 2022 bi ñu jublu, ci lu ñu jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Di ñaanal képp ku ci juddu, Yàlla sàmm la te nga dund. Mag ñi fi nekk Yàlla bàyyi leen ba ci kanam, lu fi bon ñu jàngal ñu yeneen anam. Ndaw yi Yàlla na xéewal bi saawan baawaan ba ñëpp yëg ko. Fii li fu jot a jaar doon ay nettali, ndax li ma leer ba leer mooy Yàlla mën na ko. Ndax kii yaakaar ci aji saji moom di yeeslu lii di doole, dina fëy ni caxaay jiy naaw, dina xelu te du xiix, dina dox te du xoox. Ésaïe 40 31. Sénégal, Happy New Year.